Bàyyi la nga nuyu ñuy seetaan yëpp.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di leen sant, di sant mbooleem ñi nga xam ne bàyyi neen seen kër maam yi, bàyyi neen seen kër baay yi, ñëw ne Medinatu Cheikh Ibrahima Niass la ñuy gàmm see. Xelastikoon na nga toog si benn bërëb rek gàmmu ñu koy yonent bi jaglee, muy sunna goo xam ne si ñun la bokk, nga defee ko sa kër, ut ku la jàngal ay siire yonent bi, ut ku la jàngal ay xasida yonent bi, nga mën a toog, waaye nga dagg lépp nga ne maa ngi dem Medinatu Cheikh Ibrahima Niass ngir yaakaar, yaakaar goo xam ne Baye Niass moo ñu ko jagleel, ndax Baye Niass moo ne Medina gii di Medinatu Cheikh Ibrahima, képp ku fi teg tànkam, jàppal ne yaa ngi teg sa tànk si Medinatu Munawwar. Dem naa si kaaba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nit na ma kanaa Medina nga jógee, ndax xar-xaraam yooyu dañoo ñu doo xar-xaraam ñi nga xam ne ñoo jugee fii si Medinatu Munawwar. Loolu yëpp nag li ko waral mooy safoo si mbaax, waaye safoo aussi si àndoo, waaye safoo si taqoo si Yàlla. Ñi toog si saal bi fii yëpp, couleur yi fi toog yëpp, Yàlla dafa def ñi taqoo ak ñoom si Yàlla, waaye Yàlla dafa def ñi taqoo ak ñoom si àndoo te Yàlla tax. Ñun benn condamné lañ am, benn compte bancaire lañ am, mooy compte Yàlla. Lu waay mën a am sa compte, bu la neexee téyel, compte Yàlla mi ngi sin poos yi. Li tax nag ñu mën koo wax, Souleymane mii sama wet mën na ma doy seede. Li may waxtaan ak moom duma ko waxtaan ak kenn, li ñu xóot si wax duma ko xóot ak kenn. Moo tax saa bu nekk rek benn baat la may wax: li Yàlla doon def ren dina defaat lu ëpp loolu. Korog bi ma jógee mbir kilaan, dama ko téléphone na ko nag amut, ma mbébét na damay ñëw tëdd toog defar ay enveloppe jox ñi ma daan jox nag. Mu mel ni Baye Niass mu taxaw sama kanam ne ma mukk laa sëkk, reyal ay nag comme ni nga ko daan reyee, joxeel ak nag comme ni nga ko daan joxee, génnal da nga am nag. Ma génn jënd nag yoo xam ne ku ma wax nag yi lii laa ko jëndee doo ko gëm. Moo tax fàttaliku leen ne delloo sa bopp si Yàlla wala delloo sa bopp si sa muxaddam mottalikoo rek la, te mottalikoo boobu mën na laa soog ko lépp, ndax ñun Yàlla lañ gëm. Waaye buñ demee ba Baye Niass di ñu feeñu di ñu waxee, Baye Niass mooy suñ wasila, mooy suñ sëriñ. Kon loolu ñuy gëm di ko mën a nettali, dañoo bëgg ñi ne si gannaaw ñu mën a xam loolu. Gannaaw loolu yëpp, Yàlla dafa bind jaam yi si ay point. Dañuy tënk ndax suñ paree ndekki dañuy waxtaan lañ wax. Yàlla dafa bind jaam yi si ay point. Point yi mu leen bind yëpp nag, point ndimbal la ak dimbalante, te point la yoo xam ne kenn du tiri sa diggante moom ak mbokkam si lu dul loo xam ne dëgg lay doon. Ñun ay sëti Baay Ñas lan. Boo tëroon nag di ko rendi, daret ji njëkk a génn, ñun si daret joot lañ meññeekoo. Amul kenn kuy dox si dëkk bi fii ku ñu gën a sant Ñas, amul kenn ku ñu gën a nekk sëriñ, amul it kenn ku ñu gën a jege Yàlla. Dañoo jege Yàlla ba xam ne jege neen Yàlla, ndax waxtu wuñ tëddee Yàlla ngi suñ wet. Boo ko waxee nag ñu ne li muy wax lan la, waaye Souleymane mii doy na ma seede. Ñiy dàbbanti ko di ñëw si man, ma leen di ñaanal, billaahi wallaahi tallaahi, li ma leen di jox xaw ma ko sax. Benn waaye def na ma indi kaye yu bëri, na ma damaa bëgg nga jox ma asaraal. Indi ay kaye yu bëri teg na ma kaye yi su feesee xam naa ne li ma fi ut si lépp dana sotti. Ma xool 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 ba su mu yàgg na ko man asaraal yi ma amee yépp sama bopp bi la nekk. Bindal lii, bindal lii, bindal lii, boo ko defee da nga am li nga bëgg. Man aw ma benn asaraal bu nekk si man. Mu ne ma atta tettalu xaalis. Ma ne ko tettalu xaalis sama kurus gi la nekk, saa bu ma ko téyee damay am xaalis. Souleymane mii nettali naa ko, danaa ko li ma xam ne dama am tettalu xaalis mooy heure bu gàmmu jotee nit mën na maa dig 10 millions yu tege si taabal te du egsi si man. Xaalis bi ñëw si man feneen lay jógee. Souleymane mii laaj ko, duma ba ma fen. Loolu yëpp nag du dara lu dul Yàlla la ñu ut, utun saytaane, utun dara. Soo doyee sëti Baay Ñas, doon koo xam ne Baay Ñas mooy sa maam, doon koo xam ne si deretu Baay Ñas bu set wecc nga bokk, bul tiit, bul ragal. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ay ndaw, yéen laay dénk: fii ba 2029 réew mi du neex. Fii ba 2029, bind leen ko si téere, réew mi du neex. Yaa ma waxoon, maa la waxoon rek moo nekk si réew mi. Ndax Ousmane Sonko moo ñu jaayoon Jomaay, yéen ñëpp xam ngeen ko. Moo xëyaat tey nañu Jomaay mi ma leen jaayoon dootul Jomaay, trahison la.
Trahison boobu nag ngeen jàpp ne tey trahison bi am, fan la jógee ak fan la am? Mooy ñëpp dañoo bëgg, dañoo bokk rek bëgg nguur. Ku si Yàlla jotale nguur rek, nga toog nguur yow kenn kese ak say famille ak say mbokk ak say xarit. Waaye ana jeunesse bu baax bii? Ana jeunesse bu rafet bi? Ana jeunesse bi nga xam ne tey dañuy jël ay employé di leen employé, di débrouiller, di leen fay? Ndax jeunesse boobu tey ñooy doon nagu sarax yi ëllëg. Ñun nag Yàlla noppal na seen àddina, ndax lépp lu Yàlla di may nit rek, Yàlla may nañu ko. Bu ñu neexee ñu dawal oto 100 millions, bu ñu neexee ñu dawal oto 200 millions, bu ñu neexee ñu dawal lu ñu neex. Waaye yéen jeunesse bi, man yéen laa yërëm. Ndax li tax ma yërëm leen mooy saa bu élection jotee ngeen sacrifice seen bopp, sacrifice seen àddina, joxe seen carte, jox ko nguur, nguur wan leen gannaaw. Tey jii tey kenn si yéen tey amul si kenn ku gëm ne réew mi dana dox. Kenn si yéen tey si presse bii amul si kenn ku gëm ne tey presse na meloon mi ngi ko mel, amatut. Suñ xëyee tey Ousmane ne dette kese dafa am, Ousmane ne Diomaye dafa bëgg a jël caisse noire. Ku xam nguur, ku xam état, état dafa am caisse noire boo xam ne président lañ ko jagleel. Loolu kenn mënu koo dindi bay leen abat du dañ. Àddina boo jëm, nguur goo samp am na caisse noire. Sénégal rek mooy pays bi njëkk taxaw ne dañuy jël caisse noire wote ko pour dindi ko, pour président bi bu mu laaj dara. Loolu ñàkk xam-xam la. Man Pastef laa bokk, xasuma, waaye damay wax lu logique loo xam ne bu subaa ñi xam ne lii wax la. Président dafa am ay priorité yuñ ko jagleel, mu war a def ay aide sociale, war a def lu ne. Kon kooku suñ bëggee wax ne président xaalis bi muy jël fan la koy def, loolu du communication politique. Xam nga luy communication politique? Téye naa assemblée, naa fexe ba lu fiy jaar naa ko régler, naa ko organiser ba bu duggee ndaw ñi gis ci seen bopp. Man ndaw ñi rek laa yërëm, yërëmuma kenn. Ndax ndaw ñi, li tax ma yërëm leen mooy ndaw ñi ñooy ndawi àddina ëllëg. Ndaw ñi ñooy ndaw ñoo xam ne bu ëllëgee ñoom la Yàlla sàkkal àddina, ñi mën a taxaw teete seeni nit ñi dem. Vision Sénégal 2050, vision Sénégal 2100, ñun du ñu fekk ay xale yu tuuti la fi fekk. Kon xale yi mu fi war a fekk, nañ leen teel a programmer, wax leen fi Sénégal jëm. Waaye moment bii discussion bi bëri na trop. Ndaw ñaa ngi perte seen liggéey, entreprise yaa ngi daanu, société yaa ngi daanu. Ñi nga xam ne sax dañ doon faraatu sax mënatuñoo faraatu. Site internet yi sax gaa yaa ngi leen di teg ay taxes yoo xam ne waruñ leen ko mën a teg, parce que li ñu am si la ñu suturoo di si fay seen employé yi. Man nag wax ji may wax ragaluma kenn, tiituma kenn, man kilifa laa. Te dëkk bi dama fa am cër. Ndax li tax ma am fi cër ñemee wax mooy ñi toog si réew mi bokk naa si ñi nga xam ne ñoo leen fal, mu neex leen mu naqadi leen, man maa leen fal. Maay seul sëriñ bu daan toog doomu Baay Ñas di ma oo ne ma supprimer sa vidéo bi nga def si internet bi, ma ne ko duma ko dindi parce que dama bëgg Macky Sall jógee si réew mi. Ñi ànd ak Macky Sall indi neen sama kër ñetti yoon ay maneti xaalis. Man xaalis dérange wu ma, man xaalis yëngalu ma, man dama am secret xaalis. Nu ma bëgg amee xaalis dama koy amee xaalis. Fu ma neex damay tukki si àddina bi, aw ma problème. Lu ma bëgg a def dama koy def. Te yéen ndaw ñi ma wax leen ne leen àddina lu waaye def it rek am ko. Man ak yéen ñoo bokkoon nekk Dakar di loué néegab 40 000. Te Yàlla mi ngi ñuy kontal Dakar ay kër yu bëri, kër yoo xam ne xamuñ ko sax. Ñi ngi am kër yoo xam ne xamuñ sax fu kër yi toll. Kër yoo xam ne boo ko nattoon tey ay millions la, soxlawuñ ko. Yàlla moo nekk suñ biir xol bi ak Maolana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Gàmm nag si la ñu am occasion pour mën a wax fan la nguur di jaar wala fan la état di jaar pour mën a dimbale jeunesse am. Man lépp lu jeunesse bi ànd si loolu laa ànd, lépp lu jeunesse bi doxut doxuma si. Pastef nag parti la boo xam ne waxtu wu nekk ñi ko diriger wala ñi nekk si internet bi dañuy def ay erreur yoo xam ne duñ ko bàyyi xel. Su fekkee ne da nga bëgg Ousmane Sonko, dimbale ko muy communiquer communiquer boo xam ne bu subaa bu jëlee réew mi nit ñi daneen ko ñeme. Waaye tey koo laaj rek def naa la Ousmane Sonko bu jëlee réew mi xiif mi xiif ñi dañuy rey. Xam nga lu waral lool? Mooy fi nit ñi jëm moo baaxagut, li nit ñi di gis moo baaxagut. Waaye amaana tey nekk na koo xam ne sax bu jotee si réew mi sax Yàlla dimbale ko. Waaye nag communication doomu aadama ak njëriñ doomu aadama ñaar kese la. Mooy waxtu nguur buggee baax na fonk ay jeunesse am, na fonk ay xalem, na fonk ay ndawam, ndax vision ndaw ñi ñooy vision ëllëg. Yéen ñi tey am na lu bari lu ngeen xam si dëkk bi, am na lu bari lu ngeen xam si dëkk bi, waaye dëkk bi xam ngeen ne yéen dëkk bi fii ba 2029 dëkk bi du dox. Man nag sama kàddu man maa ko moom. Lu ma ñemee wax xam naa ko, lu ma ñemetu wax xam naa ko. Du ma effacer benn président, du ma effacer benn premier ministre, Du may offensé benn président assemblée, waaye am na xàq bu mat sëkk boo xam ne am naa droit wax ci sama réew, ndax bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk.
Macha Allah.
Président Diomaye, fi nga jëm yow yaa ko xam. Yal na Yàlla dimbale la, may la réussite totale. Waaye gëwma nga am ko, ndax da nga baxel presse trop, te presse ku ko baxel doo liggéey. Ndax presse ak xeebal la sa mbir ak àddina ñoo ànd. Yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ñu ñëpp moom lañ gëm tey, ñu koy màggal nii, korog bi ko Yàlla yónnee, bëri na ay xat-xat yoo xam ne Yàlla moo ko teg pour jaam yi mën a xam ne kii moo ko yónni. Waaye korog ba Yàlla bëggee namm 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 yi, dafa indi lu wér, indi aaya boo xam ne wadduha wal layli iza saja maa waddaaka rabbuk. Maa ngi waat na yonent bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax yow nga nekk président nag, ragal ku la critique, wala ragal ku la waxal, wala ragal ku la xas, wala ragal ku la defar yenn yi? Ëtt bii nag ëtt diine la, ëtt lislaam la. Protocole président bi waroon na ñëw Médina, lenn rek moo ko fomm, mooy Médina Baye bànqaasi sëriñ yi dafa bëri te ñëpp te lépp du dëgg. Médina gii su fi état waroon na ñëw def fi lu baax sax, bu xëyee day bàyyi, parce que Médina moo nekk ëtt boo xam ne ñàkk déggoo gi dafa bëri lool, te kër goo xam mu bind leetar na moom moo war a recevoir président. Kër yi organisé yëpp ñu ngi respecté li ñu amee ba Yàlla ngi leen ci defal liñ bëgg. Taxawaay yi nag gàmm gi ci la indi ay points yu gàtt ñu ndekki continuer. Gàmm gii gàmm la goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni ko jagleel, ñu di ko ci màggal guddeem, waaye ñi di ko ci jaamu, waaye ñi ci jaamuwaale Yàlla, di ñaan, di taslu ci Yàlla, di zikkar ngir suñu bàkkaar yi nekk ci yaram yi, bàkkaar yi set wecc. Moo ñu dajale ñu ñëpp, moo dajale nag yi, moo dajale xaalis yi, moo dajale presse yi, moo dajale lépp. Waaye actualité bi nekk ci àddina bi dafay baaxoo ñi di ko waxtaanee ngir ñi nga xam ne tey dañoo jàpp ne ñoom téeneen dara, fekk teewun dara. Ñun ñii téeneen lu ne ci àddina, waaye kenn dégguñu. Waaye gàmm gii dajale ñu moo indi xar-xaraam yi yànj yi, moo indi xar-xaraam yi taaru yi, waaye moo indi jikko yu rafet yi. Ñee ngeen gis ñi toog samay mag lan, man ak ñoom ñoo bokk yaay, ay naari xees pecc lan. Ci benn côté ñun sërif lan xaqan nag yu leer nañ. Moo tax boo ñëwee si ñun di nga gis si ñun ñu weex, di nga gis si ñun ñu xonq, di nga gis si ñun yeneen couleur. Lii may wax ni nag dama koy defee sant jëmle ko ci samay famille, waaye jëmle ko ci xalifa Médina Baye muy Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Foofu laa war na njëkkee, waaye boo gisee lu tax njëkkeewu ma fa, dafa am fu àddina bi toll, te yéen ndaw ñii su ma leen xool damay bëgg ngeen am comme ñëpp, su ma leen xool damay bëgg ngeen tekki comme ñëpp. Ku jàpp ne réew mii toog mu dox du fi am, da ngay nax sa bopp. Réew foog mu am toog mu dox. Réew dafay am toog mu dox, réew dafay am jug mu dox. Amul benn réew booy dem buñ ne la amul ñoo xam ne dañuy tëdd ba yeewu ba naaj bu tàng ñu jug am xaalis dem doxi seen soxla. Amul ku la wax loolu day fen. Amul. Ñun ay sëriñ lañ de, dañuy wér de ba guddi tëdd, buñ yeewoo suñ compte yi fees tepp ak xaalis. Kon ñun ñii ñooy toog mu dox. Suñ mbokk géwél yi nag ba àddina du tukki, ñoom ñoo daan jàddi suñu maam yi, di bakk suñu maam yi, di ànd ak suñu maam yi, di leen yëngal. Kenn mënta tax ñoom ñi ñàkk di yëngal, parce que dafa nekk loo xam ne si ñoom la doon te seen deret la, te loolu mooy seen cosaan. Lat Joor daf daan bàkk Senghor, bu ko bàkkee ba si mu yàgg Senghor gëstu xool ko, mu ne ko lu tax nga may bàkk? Mu ne ko bàkk ku bàkk la day tax jàmbaar ju nelaw jug mboor mën a nekk dara. Yéen a ñu war a bàkk. Su ngeen ñu bàkkut, ku ñuy bàkk? Da nga doon jàmbaar def lu baax bay bëgg a dee, ñu ne kenn du la bàkk. Léegi ana ko waaye di ne sa àll ba deful dara te heure bu ñu dajeeg moom bàkk ko. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi ñaanal ñëpp, waaye maa ngi ñaanal muxaddam bii toog muy Caam. Mbooloo mu bëri lay indi si kër gi, mbooloo mu bëri la fi indi, waaye mbooloo mu ànd ak Yàlla la fi indi. Bu ñëwee kër gi saf Yàlla lool. Kër gi nekk kër goo xam ne kër ak taalibe la, kër ak Cheikh Ibrahima Niass bii këri taalibe la. Taalibe nag mooy ànd ak moromi taalibeem, waaye sëriñ mooy ànd ak moromi sëriñam. Ñun ay taalibe lan, waaye kenn gënuñoo sant Niass. Kun jox àddee rek nga téye ko, boo ko téyee sax sa yaram war naa daw. Ndax li tax sa yaram di daw mooy xam nga ne ki la ko jox moo la ëpp maqaama si Baay Ñas. Waaye dañ koy def ngir lan? Porte bu amut ku wëru tëjee ko waay, waxtu wu ne, waxtu wu ne del def ngir porte bi tëju ëllëg. Li ñu liggéey yépp.
Liggéeyuñ ko fenn si àddina bi, yowmal xiyaama lañ koy liggéeyal. Wax naa sama njaboot gii na leen sama kër yi bëri na, sama alal mi ngi dox, sama lépp a ngi dox. Waxtu bu ma génnee àddina ngeen arrêté nag yi, yéen ak Yàlla yéen a koy digaale. Yéen laal dénk lii, sama alal a ngi si suuf, sama lépp a ngi suuf. Su ma tëddoon fii ba 10 at wala fii ba 100 at damay dund. Caam Yàlla suturaal na ma loo xam ne mën naa dund 100 at damay dund. Loolu ku ko ñemee wax yombut. Waaye xam nga lu ma ko may? Xol bu rafet ak xol bu laab. Delloo leen seen bopp si Yàlla, waaye ngeen delloo seen bopp si diggante éducation bu baax. Éducation mooy lépp. Bu leen dara dugal si lu xeebu, bu leen dara dugal si lu ndaw, waaye lépp lu ngeen bëgg a def, gestu leen seen waajur yi, ndax nit amul dara lu dul waajur. Programme yi góor jigéen yi bëri na fi trop, programme yi yeneen ak yeneen bëri na fi trop, waaye bu ngeen deseeg Yàlla, wallaay Yàlla deseeg yéen. Ku bëgg a bon, bu bonee bay tëdd guddi ngir xaalis sax, bu yeewoo war na fàttali ko 7 mètre percal lañ koy def, te lépp 6500 la. Kon loolu rek des na nit mën a bàyyi xel Yàlla ba korog ba mi dee. Xaalis soriwut, xaalis mi ngi si loxo nit ñi. Billahi wallahi tallahi, barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laa leen di wax, barke Cheikhu Tidiane, xaalis jafewut, te xaalis a ngi si loxoy nit ñi. Xaalis jafewut de. Ñu bëri dañ naan nu ma koy amee. Xaalis jafewut. Ki def lu bon am xaalis, xool ko 3 at, 2 at, dana delluwaat ba da nga koy yërëm. Lan mooy xaalis? Mooy jub naa, sell naa, milliardaire laa, lekkuma alali jàmbur, naxuma nit, tiryaawuma nit, wanuma nit lu xeebu. Kon man comme mooy tax ba du ma nekk milliardaire? Moo tax xaalis mi ngi suñu wey tànk yi. Yàlla na Yàlla dimbale ñu. Gàmm gi yàlla na Yàlla def si barke yu yaato yaatu. Waaye di ñaanal soxna si, ndax itteem si gàmm gi yëpp ñu ngi koy gis, itteem si waañ wi ñu ngi koy gis. Dama ne ko bàyyil ma lay jëlal traiteur mu lay defaral. Mu ne ma man taaliba laa, damay liggéey. Ma ne ko man fi ma toll traiteur laa bëgg muy liggéey kër gi, yow nga toog sangu ba set, sol sa yére, jàkkaarloo ak nit ñi. Mu ne ma man taaliba laa, bàyyil ma liggéey xidma ngir Yàlla, lu ma Yàlla jox ma jël. Yàlla na Yàlla barkeel ay njabootam, barkeel ko. Di ñaanal soxna si nga xam ne mooy Zeynabu, moo nekk Dakar, moom it ma ngay gàmm comme ñëpp, ma ngay def la mu war a def, ñeneen nit ña nga feneen di def li ñu war a def yëpp. Man Yàlla daf ma xirtal si ay soxna yu baax, Yàlla daf ma xirtal si ay soxna yoo xam ne ay soxna yu ñàkk ki ñaan lan. Ndax man mii ngeen di gis nii damaa naqari dareet lool. Des fois sax damay wax samay soxna yi ne leen sama genn wàll gi nit la, genn wàll gi rab la. Li tax ma leen di wax loolu, jikko ji ma amee bugguma sax nit di ko gis. Waaye soo demee si ñëpp dañ naan la bàyyi day reetaan rek. Waaye ak maa amee jikko yu bon, ak maa amee jikko yoo xam ne ay jikko yoo xam ne jigéen gu amul dëgëraay dëgg doo nekk ak man. Waaye di ñaanal sama jigéen yi nga xam ne jugee neen fépp ñëw si man, di ñaanal sama taaliba yi, dalee ko si magay, dalee ko si ñu jiite taaliba yi, Ousmane ak ñoom ñëpp, dalee ko si ñoom bëgg bàyyi, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Bis bi yéen a tax mu jag. Man génnee rek laa am, joxe rek laa man, waaye bu ngeen ko organisé wutoon du jag. Organisé bi ngeen si organisé, maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Yéen waa presse bi, waxoon naa leen ko daaw, dama leen koy waxaat ren. Mën naa teg kaamin Alxuraan ne leen yéen a ngi yokk, te xam naa ne yéen a ngi yokk.
Macha Allah.
Te ñeme naa taxaw teg kaamin Alxuraan ne yéen a ngi yokk. Waxoon naa leen ko daaw, ren danaa leen ko waxaat. Déwén bu ngeen di ñëwaat, télé ngeen may indil.
Incha Allah.
Daaw waxoon naa leen ku si nekk na xam lim nekk. Suy ñëwaat yëfi boppam lay am. Xaw ma am ngeen, xaw ma amu leen.
Micro yi bari na de.
Am na.
Waaye nag déwén bu ngeen di ñëwaat, da ngeen fi indi loo xam ne lu rëy lay doon. Fasante bi baax na, jàppante bi baax na, waaye maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, Yàlla may leen tawféex, may leen taysiir, may leen lépp. Di ñaanal sama mag yi nga xam ne ay shérif lan, ay sufura lan, ay sëtu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan. Man ak ñoom ñoo bokk dareet, ñoo bokk lépp. Ñii toog nii samay jarbaat lan. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di ñaanal Cheikh mais toog sama mag, di ñaanal Pam Mor, di ñaanal soxna yim ànd ak, di ñaanal ñëpp, di ñaanal Ibrahima, ñoom ñëpp maa ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Kii nag sama xarit la, jëmm ji sama xarit la.
Jërëjëf sëñ bi, kàddu yi am na solo.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax.
Yow ku mel ne
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.